Koo dëggal. Ah waaw, loolu dëggal naa ko kay. Moo koy dëggal. Parce que Sonko li Cheikh Bara wax, xanaa nit ñi Sénégal du ngeen mën a dégg ko. Li ko naqari lépp ci lu mu gis mi ngi génn di ko yéen Sonko xam ngeen ko moom. Lu ko neexut du ko fanaanoo moom. Wax du ko neexut du ko fanaanoo, xam ngeen Sonko. Te li tax sax du ko neex nag, xanaa du gor moom Sonko. Da ko war a neex.
Pourtant
Lu tax mu war koo neex mooy yow boo amee am jomaay.
Waaw.
Yow boo amee am jomaay da ko war a neex. Ndax boo amee sam jomaay, dégg nga, ba nga koy présenté pour def ko président de la République, li Amadou Ba wax ne moom moo leen ko forcé, ba mu leen koy forcé man am naa ay preuve yu wóor ne dañoo bañoon de.
Ñu bañoon?
Waa Pastef.
Ñoo bañoon jomaay.
Dañoo bañ ne jomaay moom duñ ko nangu ndax ñoom ñoo ko gën a placé pour doon candidat.
Ñan ñoo bañoon?
Waa Pastef.
Birame Souleye ak Waa Pastef ñan la?
Waa Pastef. Waa Pastef. Boo fi jógee nga laaj waa Pastef dañoo bañoon.
Yow bañoo woon moom?
Kan man? Waaw, man bañu woon, dëgg la.
Bañoo woon. Waaw.
Man moom bañu Waaw, dafa am ñu bañoon.
ñan ñoo bañoon?
Waaye ñu bañoon waa Pastef la.
Ñan la?
Te ñoom ñoo ma gën a jege.
Waaw, ñan la?
Te ñoom dañoo jàpp ne ñoom war a doon candidat.
Xanaa du Birame Souleye ak
Waaw, xam nga léegi nit ki li nga koy forcé.
El Malick ak ñoo bañoon, ñoo bañoon.
Waaye nit ki Waaye léegi nit ki li nga koy forcé, est-ce que bañu ko? Nit ki li nga koy forcé ndax bañu ko? Yow nit ki bu li nga koy forcé ne ko def ko, da koo bañ. Amadou Ba nee na moom moo leen forcé Jomaay.
Ku wax loolu?
Amadou Ba barki démb wax na ko.
Moo ne Sonko moo leen forcé Diomaye.
Waaw, wax na ko barki démb.
Moom ci forcé bu mel nan la bëgg a wax?
Ah, forcé kay mooy li tax mooy forcé kay li ngay forcé nit dafa bañ, daa ko koo bañoon. Loolu nee na moom moo leen ko forcé.
Ndax du baat bi la juum noonu rek ne
Déedéet, juumut. Man li ma la xam naa ko ba ñuy tànn candidat bi.
Ah.
Kilifa Pastef am na ñu bañ, man li ma la xam naa ko. Sonko wo di xam nga Sonko ni mu def. Ci misaal loolu maanaam diisoo wut laajut. Amadou Ba wax na ko de, nee na diisoo wut ak ñun laajuñu, moo ñu ko forcé. Nit ñi dañ na ñun ñoo ko forcé, waxuñ lu am. Moom laajuñu, diisoo wut ak ñun ndax ñun moo te moo nu forcé Diomaye. Yàlla xam ne moo nu ko forcé, loolu la wax. Yàlla xam ne moo nu ko forcé.
Amadou Ba daa wane ne kon gis nañ lu leen naqari ci Diomaye.
Non, Amadou Ba moom vraiment wax na wax boo xam ne ku am xel te déglu ko, wax na wax bu maandu, wax boo xam ne bu ko Sonko déggee dina xam ne nitu dëgg moo doon wax. Même bu ko Diomaye déggee itam dina xam ne nitu dëgg moo doon wax. Moom boo ko gisee dafa jaar ci feey rek, waaye duggul nag ci parparloo. Waxtaan moom wax dëgg ca la. Daa wax ci ay fee rek bàyyi.
Amadou moom ku sérieux la vraiment.
Waaw, man de xanaa discours bu njëkk ba daal ba mu génnee ca pare naa alhamdulilah.
Ah.
Ñu ne ko attaqué muy jéem a lay naan li ngeen bëgg duñ ko defee na ba loolu daal mere woon naa ko, waaye discours barki démbam bi moom xaw ma fu mu ko jëlee, waaye sérieux na torop.
Yéen seen discours mooy ku wax lu leen neex, loolu mooy seen discours bu dëgg.
Déedéet, ñun suñu discours dëgg mooy li neex Sonko.
Ah waaw, lu neex Sonko loolu mooy Lu ko neex rek ak nu mën a demee na neex, na ko neex rek.
Waaw, loolu mooy suñu discours ñun. Lu ko neex rek neex waaw, lu neex Sonko rek neex nañu, am na ko neex rek.
Na ko neex rek.
Waaw, ñun foofu lañ ne. Waaw, xam nga foofu nag ñun Déet, waa déet.
Maanaam loolu moom. Loolu moom. laaj la buy dellusi ci yow.
Waa léegi noonu Ah.
Lu neex diw rek.
Waaw, xam nga man ku baax laa, ku baax laa, ku yor xel
Bu wér a wér passé nga baal mu kàllef nga koy yow.
Waaw kay.
Waaw.
Ba pare yorum xel di xalaat.
Waaw.
Yor sama kër Sonko.
Xel mi kay laa xamut moom lu ma kii waaye.
Waa xel mi kay li ko def mooy.
Déedéet, bu fekkee da nga ne réew maanaam lu neex diw sàngam.
Waaw.
Loolu kay xalaat amatu ci.
Ah kay, xalaat am na.
Lu neex Ba mu waxee nangam.
Xamul da xalaat am. Xalaat daa jiitu loolu, xamul da xalaat jiitu loolu.
Waaw.
Mooy balaa laa li koy neex di neex.
Waaw.
Da nga koy xalaat, da ngay xalaat ci moom. Xalaat aw doxinam, xalaat aw waxeenam, xalaat aw definam. Ba xam ne lii dëppoo na ak yow saw xalaatin ak saw defin ak saw doxin, nga jël say xalaat nag jébbal ko ay xalaatam.
Ah déet.
Nit déet, nit doo jékki-jékki taj, doo jékki-jékki topp ko Ab yonent sax doo jékki-jékki gëm ko te defoo ay tajrib, loolu kenn doo def de.
de. Passé nga Ah.
Yonent bi nee na ku ma woo ku ne bis xëy nga indi sikki sàkk ba mu des Babacar. Yonent bi wax na loolu. Mooy
Yow koy kon yow koy kon noonu nga bëgg a def, amoo benn tajrib bu fekkee nee nga.
Ah Avant may dugg tajrib naa ko. Keroog bi mu toogee naan musuma lekk dërëmu Sénégal.
Waaw, mais li nga wax nii lii xam-xam da ko nangut ak xel.
Xam-xam nangu la ko kay.
Maanaam lu neex diw sàngam, lu neex diw sàngam.
Xamul da xam-xam nangu. Waaw, xamul da xamul da xam-xam nangu, xam na xam-xam nangu loolu.
Lu ko neex mooy Ah.
Mooy man Sonko avant ma ciy dugg dama koo tajrib. Dama koo tajrib mooy dama koo nattu ni lim ne man musuma lekk dërëmu Sénégal, Mouhamed Mbacke mooy sama seere, ma ne ko waxul dëgg. Balaa yàgg danañ ko tëj.
Mohamed Mbacke ba.
Sama rak.
Waaw.
Dañoo toog ñu seetaan ko télé mu ne lekkuma fukki dërëmu Sénégal. Ku ko xam waxal, ku ma xamal ko mas rek xam ma ne ko mi ngi nii di wax li waaye li muy wax du dëgg. Léegi tax ñu tëj ko ci kaso bi. Keroog biñ indee coowal Adji Sarr laa ne Mouhamed Kay, ma ne ko waa ji wax na dëgg de. Ma ne ma ndax la, ma ne ko parce que bu yoroon xaalisu état, état du jafandu ci ndaw si, ci xaalis ba lay jafandiku, ndax ñoom ñëpp ci xaalis la jafandu pour daan leen.
Xaalis bi tamit li ñu wax fi mu nekkoon moom mënul lekk xaalis presque.
Ah, am na ñu fa newoon.
Nekkul woon njiit, nekkul woon dara.
Xaalis duñ ko lekkee noonu.
Kon waa Déedéet, déedéet, pardon.
Xaalis xam nga nuñ koy lekkee. Joxoon
Amadou Ba mi mu wax ne da daan bëgg a jël, ma ne ko tegal ci ban condition la ko teg?
Waaw, léegi foofu noonu Waaw, léegi loolu xam nga loolu leneen la.
Amadou Ba moo nekkoon kilifaam sax. Waaw.
Waaye ma wax na la li tax ma ne la
Ma waa Pastef yi baal, damay laaj rek man moom.
Waaw, loolu
Lu ma neex lu ma war a laaj naa ko laaj. Lu ngeen mën a def ci commentaire yeeg lu ngeen mën a saaga yëpp jotee ma laaj rek.
Xam nga loolu moom leneen la.
Waaw.
Waaye ca sibi xotaan joxoon nañ ko fay tool moom Sonko. Mu dem di préparer bu dul ko géej pour morceler ko. Benn maire waaxu ba yegg si ci moom. Ne ko looy def fii?
Mu ne ko tool yi dañ ma ko jox, état domaine national la te man lañ ko jox. Mu ne ko domaine national te mën na ko tudd ci seeni tool yi, ci seeni kayit yéen. Waaye fii man mii doom mën naa la maam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man damaa judd fekk sama baay moom ko di ko bay. Dégg nga fi mu taxaw jàkkaarloog maire bi. Moom Sonko fi la xotti kayit yi ko impôt et domaine jox pour mu moom suuf si ci kanam. Dem coow ak ka ko présenté suuf si, mën naa laa wax turam. Coow moom coow lu métti ba keroog agent impôt domaine dañoo dox seen diggante.
Lan mooy preuve bi fi ñu toll li nga nettali nii man?
Mooy waaw, dégg na, xam nga li ma la wax nii Man preuve bi mooy jox naa la ay tool ca Sibi Xotaan.
ak keneen mën naa dégg. Waaw. Benn maire.
Waaye jox naa la ko ci Sibi Xotaan. Yow yëmu ma ca, waaye man xam naa ki doon coow loolu.
Ah waaw, ko la kan la?
Déet, loolu man wax turam du loolu lay waxtaane fii. Xam nga loolu du waxtaan.
Sëñ Modou, sëñ Modou, waaw, li nga wax nii amul benn preuve bu ci génn.
Waaw, ci yow.
Benn maire, benn xale, benn Nangam.
ci yow, ci yow, ci yow la génnul. Mayaabe Mbay nee na.
Waaw.
Maa ngi moom bokk nañ ci Géejawaay, Mayaabe Mbay.
Waaw, loolu d'accord naa ki nga tudd nii.
Mayaabe Mbay wax na barki dem. Léegi nag waxe Mayaabe Mbay boobu noonu. Am naa beneen wëllëre man boo xam ne magam ah mi ngi rakkam rakk bi mi ngi France, woo na ma fan yële ne ma ñoom dañoo am problème ak war a fay impôt. Impôt digg bëgg leen a saisir. Nee na fekk heureusement moom moo waroon a moom moo ay supervisé, moo waroon a supervisé. Yemu ca. Yaa ngi dégg. Foofu nag bi ñu dikkee nee na moom dafa leen a tagal benn moratoire na leen fayee leen ko nii. Nee na keroog magam bi jël na 500 000 francs pour may ko ko, mu delloo ko ko. Wallahi wal qur'aanil azim. Am naa benn wóolu wax ne yaa ngi may seetaan, Balde la sant. Balde, yaa ngi may seetaan. Ab boutique la ca Sandaga. Léegi jógee na ndax fa mu nekkoon dañ ko toj. Ñi wax danañ xam li may wax. Boo demee ba jub benn bureau benn avocat bu ñuy wax maître Moussa Sarr, boo ko weesoo, boo defee ni am na benn bâtiment bu mag bu ñu daane foofu, ñu ngi koy tabaxaat nii may wax ak yow. Moom foofu la place am nekkoon. Yaa ngi may seetaan de. Moom at mi Sonko ñëwee nee na di leen superviser ci marché bi ñu war a fayee impôt. Nee at moom laa ne ngoone si bu ko Yàlla suturaalee léegi tey impôt danañ am xaalis. Nee na keroog ñun ñëpp impôt yu wax xat la ñu tëgg, tegal ñu kayit yu lu leer, ñu dem fay. Te ñoom nee nañ daawuñu fayee noonu. Nee na agent impôt bu masaa jaar dañuy boxam rek def ko mu def ci poosam, daawuñu fay ñoom. Seet si na ma sama kër.
Léegi ana moo
Man yi ma wax nii yëpp.
Ma ne ana moo ki mu wax a ki Sonko wax ne moo ma gën a jub, moo ma gën a baax, ko jiite réew mi tey.
Waaw, loolu mën naa nekk waxin nag.
Man sama maa ngi bëgg a jaaxle, mën naa nekk waxin, mënoo koo reconnaître li mu wax ci Jomaay.
Ma ko de.
Kon yow Sonko nga weddi woo Jomaay.
Man loolu mënta ne ba tey. Man ba tey ba ma déglu ma jox la misaal.
Waaw, d'accord.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
Yonent bi toogul ne saaba yi laa tazunnuuna anni afdalu min Yunus ibnu Mata, waxul loolu.
Waaw. Waaw.
Ne bu leen defe ne yéen saxaaba yi man maa gën Yunus ibnu Mata. Xam nga wax waral waxin woowu?
Dégg naa, dégg naa.
Mooy yonent bi ci alxuraanam bi mu ñëwee ba mu jeex, benn baat buy tàgg yonent Yàlla Yunus fi ne amut. Amut benn baat bu ko tàgg fi ne. Yàlla nee na xeet yëpp biñ dajee, yonent yëpp daje, suñ demee ba am ay kalma ñangaan, yonent bi ñaan ma alag leen. Nee na ñëpp laa alag illaa xawma Yunus, ñooñu rek laa lank alag moom. Lama amanu kasafnaa anhum asaabal xizyi fi hayaati dunya wal asaabul axira. Dana ñoom bu ñu dikkee yonent Yàlla Yunus wax leen gëm leen ma, gëm leen ma, nee na dem jékki-jékki rek dem yoonam te tàgguwuma man Yàlla man mi ko yónni. Bara ne dafa ne alag leen, effectivement doon naa leen alagi de, waaye bi ma indee aw niir, niir wu ñëw war leen a lakk, ñu ne yonente booba lam doon wax mu Yunus mi wax na dëgg de, yonente la de, lam ne suba aw niir dana jógee ni te bu dikkee ndox mu tàngalee taw yéen ñëpp lay lakk. Ma nga ne ñoom ñu wër Yunus ngir tuub, gisuñu ko. Yàlla na Yunus gisal li ma lay wax ngi nii fi ne boo fa nekkoon ñi doonu jullit xam seen diine. Ñu ne ñun ku ñu gisoon Yunus, yow Yàlla jokk nañ ci yow, gëm nañ la, jéggal nu, Yàlla jéggal leen. Yonent bi Yàlla nee na ko wala takun kasaahibil xuuti isnaada woo maksuum, bul def ni ba waaji borom jën wa dem yoonam ne mere nañ ko lool. Wax na fi beneen bis ne waaye na Yunus la minal mursalin, Yunus ci yonent yi la bokk. Te gis nga chapitre boobu Yàlla doon wax noonu, yonent yëpp salaamun ala Nuuhin, salaamun ala Ibrahim, salaamun naam wa taranaa fil aaxira asa Yunus daf ne ah moom nag ab yonent la, ci la bokk sax nag. Daal di koy jox ko beneen considération daan isabax ilal fulkil mashhun. Ba mu jógee daw ca dem ca gaale, fasaam fa kaa minal mudahadin, ñu wantale wantaloo dal ci kawam, daan na cey bu dul woon ak la ma ko sama yéenoon bu ko dabutoon. Da ngeen kenn waxatul wax Yunus. Te Ibrahima saa yu ko Yàlla waxee, wa taxasallahu Ibrahima xalilan wa taxasoo min axam Ibrahima masha Allah in Ibrahima la awwaahun xalimun.
Wa Ibrahima la si wax loolu lay wax. Waxut benn baat bu négatif ci Ibrahima. Benn baat bu négatif ci Ibrahima waxu ko. Yonent bi nit ñi ne na ko assalaamu alayka yaa xayral bariyyati, yow maa ngi lay nuyu, yow mi gën ci mbindeef yi. Yonent bi ne ko saaka Ibrahim, kooku Ibrahima ngay waxal. Yonent Yàlla bu joxee Ibrahima considération bi mu jox boppam ba ne Ibrahima moo gën ci mbindeef yi, te waxe ko noonu, loolu da ngay jàpp ne Ibrahima moo gën yonent bi. Loolu ngeen gëm, yéen gëmu leen loolu. Parce que yonent bi dafa bëgg nit ñi considérer Ibrahima rek. Bu leen def ne maa gën Yunus ibn Mata, da ngeen di jàpp ne moom Yunus ibn Mata, bu leen jàpp maa gën, da ngeen def ne yonent bi gënu ko, moo ko gën fuuf. Mooy dafa bëgg ñu considérer ko. Sonko discours yooyu ku considérer Diomaye la bëggoon.
Kon échec bi ngeen jàpp ne am na, kon lépp ci Jomaay lay Sonko lay dellu?
Déedéet.
Ku muy dellu?
Ci Jomaay lay dellu. Ndax man su ma wóorut sax man. Su ma wóoree dee man. Wóoruma. Aw ma kóllëre. Aw ma ngor. Sëñ Saliou amul itam ñu jàpp ne sëñ Saliou ku am kóllëre, ku am ngor la, ku wóor la. Sëñ Saliou daal di jël présenté ma woon itam, bu ma naroon a bon sax dinaa rus sëñ Saliou ba du ma bon.
Noonu nga koy définir.
Waaw.
Yéen xanaa yéen moom lu ngeen joxoon Jomaay ci teraanga, li ngeen ko summee dafa metti na de, sëñ bi, en tant que président nit xanaa bu fekkee ne reconnaître Ah.
su mun ko yàlla dara su mun ko. Su mun ko sëñ Saliou, maanaam dañoo seqoon ak
wax ji kay benn président bu mas a jaar ci réew mi bu mën a jàkkonte li mësul am.
Benn président bu mas a jaar cim réew itam ñu fal la ni ñu falee Jomaay ci yombin bi ni mu yombee ci moom mu defee nii xëy Jomaay am itam amul ci réew mi. Loolu de moom lu leer laa wax moom.
Léegi ñu jógal foofu, ñu ñëw ci question yu mujj yi. Fàtte woon naa sax, sëñ Modou, yow da nga daan faj di ñaan ak def yooyu, yaa ngi ci ba léegi?
Man ba tey faj dong mooy sama métier. Dem naa màkk ba ñëw. Sama xaalis ma yóbbu ma mandi. Tabax naa sama kër, xaalisu faj a tax ma tabax ko. Danaa sama oto, xaalisu faj laa ko jëndee. Man lu dul faj def ma ko. Politique bu doon loo xam ne luy jariñ nit la. Tax man ma man cee jariñu, kon néegée ne si boo suba boo yendu woon sama kër doo ndogu. Loolu kay maa la ko wax.
Procès bi ak li nga sonn ci procès bi.
Ah, procès bi moom dama ciy def itam, man yàlla taxoon ak réew mi. Ba tey rëccuwuma ci dara. Ndax itam changement mi nga am nag, wax dëgg yàlla. Diomaye du ma ko xas mukk nag ba ne ko daa sàcc suñu xaalis, sàcc suñu xaalis.
Macky Sall mi ngeen doon wax naa moo rey nangam di ko déclarer, loolu ndax am ngeen ci preuve bu leer?
Mais moo rey nit ñi.
Waaw.
Waaw, yu leer kay.
Ba buñ la woon suba nga mën koo
Buñ ma woon suba kay ma décarté ko ne moo rey nit ñi.
Ah, sëñ Modou.
Duñ ma woo.
Loolu nga yaakaar ba tax ngay wax li nga wax.
De duñ ma woo parce que procès boobu Diomaye bëggut ku ko laal. Diomaye bëggut ko laal foofu.
Ah, Diomaye kay moom moo fi indi jub, jubal, jubbanti.
Waaw, ma ne la Diomaye moom bu ñu waxalee yàlla.
Ah.
Man du ma ko tuumaal ak càcc moom. May waxal te yàlla rek tax na.
Déet, li nga koy tuumaal kay bu fekkee mën naa ko sàcc kay moom mu def li.
Déedéet, Diomaye gisuma ko ku sàcc kum far, man gisuma loolu. Loolu damay waxal yàlla. Gisuma kum digal sàcc, gisuma ko sàcc ci magistère am.
Waaw.
Mu protésal, man gisuma loolu, dégguma ko fenn nit nag, te ba amoon ma yëg ko. Kon kay
bu ñu Macky Sall ñii di dem, yéen a ngi wax ne ñoo tax naa.
Waaw, loolu kay xam nga loolu itam dafa nekk ñaari mbir yu différent. Mooy fekk ab sàcc bu ñu ne daa sàcc nga négliger ko, ak sàcc boo xam ne bi muy sàcc yéen a ànd wala yaa ko ubbil buntu mu sàcc, yi responsabilité yemul. Mooy Diomaye gisuma woon ku mu ubbil bunt ne ko sàccal, gisuma ko it ku mu wax ne ko sàccal ma rawale, gisuma ko, gisuma it fu mu sàccee, dégguma fu mu sàccee. Tey loolu moom am naa ci moom confiance, bu dee sàcc moom wóor na man suñu alal du ko sàcc moom.
Waaw, ñu jël daa am ku mel ne am na ku nekk ci ligne bi da xanaa daa kii ñu dalaa bëgg a nuyu. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sëñ Saliou, ñu ngi
Waaw, kooku sëñ Basir.
Waaw, man la Basir, waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare ba ma jox la nga nuyu sëñ Modou, kii fii la dëkk ci Touba, suñu xarit la.
Waaw, sëñ Basir, ñu ngi lay siyaare.
Siyaare bu baax.
Silla la sant.
Silla, Silla, Silla.
Silla.
Ñu ngi siyaare Mbacke jàmm.
Jërëjëf Silla.
Waaw.
Ñu ngi siyaare ñu jaajëf.
Jërëjëf Silla.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yaari kàlla, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm? Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Yaari kàlla.
Waaw.